Yéen dama leen di gërëm ndax da ngeen a wane lu am solo. Ndeke wahabis yi ñoo dàq kaa ci àddina, te kat dañ doon wax baynanaa wa baynakumul adillatu wal kutub. Waaye fi ngeen ko tee baax na, foofu danañu may ñu dugal yeneen bagage incha Allah. Temps yi bu ñu demee ba CMF moo yor liggéey bi léegi. Waaye bis yàlla nañ taxaw, yàlla nañ dee. Ndeysaan gars yi demande yi tey nag xam naa dañuy ni dañuy kii ba ci kanam tuuti, buñ leeralee bu ko defee waxtaanee xam-xam bi, ubbi téere yi, gars yi di enregistré, partagé, xam ndekete ñii li ñuy woote dara du ci dëgg. Li ñuy wax naan biddaa ak nangam ak nangam ñoo dàq wuute ñoom, te nanguwuñ wuute ci suñ biir ñun ak ñoom. Xam nga Alpha affaire défaillant yi muy def te ba pare ndekete ku suufe la dem fee naan man gars yi man la ñuy wër, yow kay la ñuy wër ndax ab fenkat nga, ab fenkat dañ koy wër. Fenkat buy taxawaalu duñ ko wër wane ne day fen. Kenn wëru la fi parce que da ngaa rafet de, xanaa waxte yi kenn wëru la fi parce que nangam ak nangam. Dañ lay wër parce que da ngay wër di feneel kilifa yi ñu xiif la pour wane ne ab fenkat nga, bu ko defee coow li jeex. Wallaahi daxaw bi daa tas, daxaw boo xam ne nii wër di fenelaate ragal débat. Man bu njëkk sax yow yaa yor dalil yi, yaa wax ne sunna daa leer, sunna dafa baax, sunna dafa neex, sunna dafa rafet. Waaw, doo yaatal sunna. Ñun ñi nga xam ne ñoom sëñ Saaliw ñi nga xam ne nit biddaa lañ, chaque jour ña ngi ci panel yi di leeral seen biddaa bi, yow nga ne sunna nga yor, ragal koo leeral. Bu yàggee kat biddaa bi mooy mujj nekk sunna kat. Loolu nag day wane ne ñi ay fenkat kese lañ. Gis nga alxaqu saabitun, Sëñ Tuubaa bind na ko ca Nahju, wa amal baatilu wa in ala fa saaxiqun wa saafilu. Nee na ay caaxaan lu mu kawe kawe day naax saay, ci suuf la jëm. Te wallaahi wahaabiya yoonu caaxaan la. Wahaabiya du yoonu njub, du yoonu teggin, du yoonu ixlaas, du yoonu sellal, du yoonu fonk nit, du yoonu joxe cër. Yoonu bañante la, yoonu aqd la, yoonu maanaam lu gën a so li Yàlla gën a bëgg, waxtasimu bi hablillahi. Wahabis fu mu nekk loolu dafa am. Wahabis day dog buumu Yàlla gi, parce que moom xamut fédéré. Lim xam mooy maa baax yéen a bon, ñëw leen ci man wala loolu doo baax. Te pourtant yonent bi defee wutoon noonu, Yàlla suñ borom digle wut noonu. Waaye nag loolu dafa joxe responsabilité ci ku mën a doon nga xeex ko. Wallahi ku mën a jël ab vidéo dagg ko, kenn nit gisee ko ne kon kat nit ñi ay say-say lañ, defoo ko, di nga ko layoo de. Man loolu laa gëm. Man sama mën doon dara lu dul di tapoter rek. Chaque jour maa ngi ci suuf di tapoter tapoter yu métti, parce que damaa gis liy ñëw, damaa gis ay gone yoo xam ne nii dañoo nar a ñëw boole Serigne Touba, Maam Alaaji Maalik yépp sànni, di wax ci ñoom lu bon, jël nit ñi jëmaleen ci ak ndëngate, jëmale leen ci ak bañante, jëmale leen ci sàggane jaamu Yàlla, jëmale leen ci sàggane werd, di tudd Yàlla lu bëri li Yàlla gën a fonk, uzkurullaha zikran kasiran, dañ koy sàggane. Dañuy sàggane dajaloo di tudd Yàlla, dañuy sàggane di tudd Yàlla ca kaw ba sa xol di naat, dañuy sàggane jox cër kilifa, dañuy sàggane liggéeyal Yàlla ci xeet wi ci jamono ji. Wahabis du def loolu. Yéen Sénégal gi mës ngeen a dégg rek wahabis yi am ay programme yoo xam ne nii comme bi jamonoy corona ji nii ñoom Sëñ Muntaxa Basiiru doon def di dimbali nit ñi ay yooyu noonu. Yooyu du ngeen ko dégg parce que ñoom dafa mel dañoo bañ doomu aadama. Yàlla ñu Yàlla musal ci wahabis. Léegi nag mission bi daal loolu kese la. Chaque jour ku mën a leeral leeralal, ku mën a gindee gindeel, ku ko mënu tapoteel partagé. Borom xam-xam yi mel ni ñoom xaarimal xuraan jàmbaar ji ñoom mañ noonu, wallahi ay kilifa la ñoo xam ne dañoo am ay responsabilité, bàyyi ko chaque jour ñu ngi ci TikTok bi parce que dañoo xam li xew. Gis nga wahabis maanaam ak mbon la guy sax, dafa mel ni ak garab guy meññ rek. Day dem ba ci gis nga am na ñoo xam ne nii bi ñu doog a dugg ci wahabis dañ daan wax ne ñun de alxuraan ak sunna la ñu topp, ñun fu dëgg feeñee ñu kii ko, ñun saagawuñ benn mag, mais dañuy mujj di saaga, dañuy mujj di weddi ay sëriñ, dañuy mujj di takfiir ay nit, di leen def ay yéefar. Noonu lay demee ba ñu attan laa rey. Man nit yéeg ne ci kaw live fu élage ne ñun ñi ay yéefar dañ parce que dañoo weddi ne Yàlla ma ngi ci kaw asamaan si. Te dañ ñoo maanaam ma ne ko ndax dañ ñoo war a rey, mu ne dañ ñoo war a rey waaye du moom moo ñu rey, buur moo ñu war a rey. Ma ne ko yow bu la buur digaloon nga rey ma danga may rey, mu ne waaw. Léegi imagineel ñooñu buñ gañe woon dëkk bi, te gañe dëkk bi waxuma ñu koy gañe ci ay carte de Mali gi da ngeen def ne ñooñu di attaqué nit ñi dañoo xëy xëy am doole, gis ne moom war nañoo Yaatal liñ nekk ndax mooy dëgg, te ku ci dee da ngaa jihaad. Ñu xëy song ay dëkk di ko taal, di fitnaal doomu aadama yi. Keroog maa ngi gis dëkk boo xam ne ni guddi nit ñi tëdd, nga xam ne loolu yonent bi sax daaw ko def. Yonent bi moom bu ko Yàlla joxee ndigal moo war a laa song si, da nga koy yëg, da nga xam ne sallallahu alayhi wa sallam ma ngi ñëw. Bu boobaa nag moom maam dootoo ne ci jàmm fekk ak siwul Yàlla ko defal loolu. Mais ñii dañ lay bertu guddi. Muhammad ibn Abdul Wahab, suba xaadimul xoraan la ñuy dalal ci crime yi nga xam ne wahabis yi def nañ ko ci kaw suuf. Nga xam ne dañuy fekk ab dëkk ñu tëdd, ndeysaan, julli gee ba tëdd, njaboot ga, xale yu sew yeeg ñëpp ñu ñëw rey, nangu dëkk ba, jaxase, di taal ay tool, tool yu dem ba meññ ñu yaakaar a góob pour dundee ko, ñu ñëw yàqate ko. Loolu amut ci lislaam, loolu ci wahabis yi la am. Il faut nit ñi comprendre ne ñii baaxuñ, maanaam ay sauvage lañ. Gis nga, dafa am doomu aadama daa am, gis nga, maanaam nu ko suñ borom waxeete sax, asfala saafiliina googu suñ borom di wax, su ma radadnaahu asfala saafiliina, ñoom dañoo dem ba gën a wàcc, gën a suufee lu gën a suuf, parce que jikko mooy kawel doomu aadama, te jikko wahabis dañ ko du def ci doomu aadama. Dégg nga, alhamdulillahi lazi minna talab ixlaasa san yéen googu nga xam ne suñu daa ngi koy jàngale ci Masaalik, wahabis yooyu yoonam nekku ci. Chaque jour daal làmmiñ wu rëy. Gis nga ñaari photo yi ma leen defal, gis nga kii cerveau bi ni mu ndawee mooy wahabis, day yuuxu rek sunna sunna. Xoola sunnit bi ni mu dalee, jullit bi dëgg-dëgg ma ngi ne tekk di ko déglu, parce que kee amuti dalil, dalil la ma ngi tàmbalee 728. Ibn Taymiya ma ngi faatu 728, foofa la dalilam tàmbalee. Ibnu Xayyim a ci topp, Muhammad ibn Abdul Wahab 1206 la faatu ci gàddaay gi, maanaam mille boo koy calculer mooy 1791 ci jam, moom mu ngi judd 1703. Albani 1999 gii la faatu. Boobu defe naa koy président Abdou Diouf am Ablaye Wade, waaw, daa dee rek l'an 2002 dugg, l'an 2000 dugg, gone 2000 yi judd. Bon Base moom it 99, Usaymin 2001 la gaañu. Ki ci topp Fawzaan mu ngi dund moom ba léegi. Xoola nag ki ci wet gi moom ca saxaaba yi la jógee, Abu Hanifa nga xam ne 150 ci gàddaay gi, nga xam ne moo yonent bi 140 ans dox seen diggante. Woto naa kee nga xam ne 700 ans dox seen diggante de, mu ñëw di la yoonalal ci diine nga di ko gëm. Wahabis du diine. Billahi wahab, chaque jour ma am confirmation ne wahabis nekkulu fi Yàlla, nekkulu fi yonent bi, seytaane la fi nekkal. Parce que ay jullit fu ñu nekk xol yi dafa war a naat, ñuy bigee di bëggante, ku juum ñu jubbanti la. Loolu lañ xamoon. Kenn mënu fee nekk ne aw yoon du am ñoo xam ne nii dañuy jàdd. Yonent bi amu ko woon sallallahu alayhi wa sallam, te moo gën ñëpp, moo dàq yar ci kaw suuf. Wa innaka la tahdi ila siratin mustaqim, Yàllaa ko ko wax. Ña ngi may envoyé contestation de loolu, mbaa du ay kii, mbaa du ay signalement. Dégg ngeen, te yonent bi dem leen ci Buxaari yi, bët bu seen ma wax leen ko, 6780 amoon na saxaaba boo xam ne nii dañ koy duma chaque jour ngir naan sàngara. Ah, bu doon ku baax ku nekk doo am njaboot gu dëng. Yonent bi dina am saxaaba buy naan sàngara, te yonent bi moo ko seedeel na kii ku bëgg Yàlla ko yonent bi la, ndax dañ koy dóor saa su ne, buñ ko indee ñu dóor ko ba benn waay sonn ne Yàlla na ko Yàlla rëbb, kii daal lim fi ñëw bëri na lool. Yonent bi bu ko kenn rëbb, laa talaanuhu fa wallahi ma alimtu annahu yuhibbu llaha wa rasulahu. Allahu akbar. Bu leen ko rëbb. Yonent bi waat ne li ma xam, maa alimtu, li ma xam, innahu waa ji yuhibbullaha, ku bëgg Yàlla la. Te kat waa ji dañ koy dóor ndax naan sàngara chaque jour. Buxaari 6780. Kooku de aka wuuteeg ki nga xam ne day gis benn taalibe buy déconné fii mu ne waaw murid yëpp nii lañ mel, aka mën a fen. Wala moo gis benn tijaan buy déconné mu ne voilà tijaan yëpp nii lañ mel, aka ñeme Yàlla. Waa xanaa daa gisut waa Hizbut Tarqiyyah, xanaa daa gisut gone Maam Jaara ya ca Poroxaan, xanaa daa gisut waa Mustarshidin yi, xanaa daa gisut ñeneen ak ñeneen. Mooy duñ gis lu baax ci doomu aadama. Boo demee ci Fawzaan dañ koo laaj ndax nit bi daay ñun la ñuy wax de, war nañoo wax seeni baax baax, mu ne loo xam ci lu bon ci ñoom wax ko, bul nëbbal seeni baax baax. Def naa ci vidéo, mu ngeen xoolee di ngeen ko gis. Dama leen ni kiyal nii rek en attendant Sëñ Xaadim ñëw, moom moo leen di wan li tax ma def thème bi, ngeen xool ñaari wàll yi. Dafa am ñoo xam ne c'est bien, xaaral ma jël buñ dikkee. Dégg nga, bu ngeen xoolee ñaar ñii, kii di yuuxu, kii ne tekk, Parce que ki ne tekk daa ami dali. Lu tax wahabi si saa su ne yuuxu rek alxuraan, sunna, tawxiid, tawxiid, te doo ci xool kenn ba gis ci moom tawxiid? Yéen mas ngeen xool ab wahabis ba ne kii de ku am ngëm Yàlla la? Parce que ngëm Yàlla nag day feeñ ci ay cër. Ngëm Yàlla mooy Yàlla teg la nattu nga mënoon a jàmbat nga ne tekk. Wala lastu axaafu durra xalqin ba'da ma fawwattu amri ila rabbi sama. Allahu akbar. Gëm Yàlla dëgg mooy aw nit attaqué sa la, comme niñ defoon Sëñ Tuubaa ca Daaru Mannaan, soldaar yi ñëw di attaqué, di xotti sol kii ne dafa denc ay arme di taal, mu ne nee leen tekk ba pare di leen ñaanal kat. Ca la bindee rabbi bi maa yashrahul azhana xat fa jaa ca biir mu naan yaa malikal mulki yaa man jallaan xawadin irham jamihal wara. Ay nit di la attaqué di toj sa kër, doo ñaan Yàlla alag leen, waaye da ngaa roy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ba mu demee Taayif ñu koy sànni xeer, dégg nga Sëñ Musaa Ka naan mas nañu ko génne mu dem ba najaraan ñu di ko sànni doj te naan day njabaraan. Dégg nga noonu yaa ko génne Makka ngir bañ diine bi isni rabbihi la dem Madina, fanaan na ci mu xunti, fanaan ci ay doj ànd ak Ababakar, lu nekk ñuy daj cey. Kooku mooy rasulullah. Wallahi mag ñee ko doon nag. Moo tax saay-saay si di leen saagaak di leen jiiñ bokkaale ba pare jàpp nañu su ne yéen maanaam kan ci yéen moo xemeem Alpha Ba rek bëgg a yor jikko yi mu yor, bàyyi yow li nga yor. Maanaam man mii nga xam ne man defe naa la tekkiwuma dara, ku ne ma woon dañoo bëgg changer sa xol bii, ngëm Yàlla gi ci nekk ak ragal Yàlla gi ci nekk ak mbaax gi ci nekk, li may bon bon laax de, ñu wecce ko xolub Alpha Ba, nga xam ne maanaam yow yaay nekk Alpha Ba ci comportement, ci jikko ak ci sellal ak ci ragal Yàlla. Yow Alpha Ba nekk yow, wallaahi damay lànk parce que dama kaa nëwut ci dara. Du question liñ ci dama ko nëwut ci dara, damay gisul ragal Yàlla ci moom, gisuma mbaax ci moom, gisuma jikko ju baax ci moom, gisuma dara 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 lu ma xemmeem bu ma nekkutoon ab jullit lu ma mën a dugal ci lislaam jóge ci Alpha Ba. Rek sàkkantuma laa yeneen mbaam xoox yi nekk ci wetam. Kon loolu rek mbir la, réalité la bu lay wan ne ñii duñ dara. Te loolu yéen ñii nekk ci TikTok bi, wallaay man su ma xëyee gis gaa yi di taal, ñoom Lamine, ñoom Kiyetit, ñoom xam sa moomeel, ñoom damay bëgg a dugg, mais heure boobu day fekk fii fajar mooy doog a jot, ngay doog a wàcc bëgg a dallu. Man su ma mënoon a soppali sama jëmm ji, jëmm ñu ne day yéeg ci ab live toog. Waaye yéen a ngi doxal liggéey bi doxal bu am solo. Waxoo kii da mënumaa jël appelam bi. Kon xaara en attendant Sëñ Xaadim di ñëw, may yëgal yenn mbokk taalibe rek. Ah, daa mel ni ñëw na sax de. Kon gars yi ñu tàppate partagé, ñu waxtaanee tey maanaam contradiction yi nekk ci téere wahabi yi. Ñoom ñi lay wax ne ñoom alxuraan ak sunna dafa leer, da ngay dem ci seeni téere fekk fa kii ne lii, kii ne ko loolu du dëgg. Seeni sëriñ laa léegi kan lañ ciy topp? Xam nga maanaam wax ak a yomb, ñëw fii di nga Sëñ Tuubaa, di nga Seydi Hadji Malick, ak a yomb. Waaye ay ku doon jéem a produire seen sëriñ sa laa la wax, ku ci doon jéem a produire lu rafetee nii, sellee nii, jubee nii, mën a jubalee nit nii, bëri na ci yéen ñi ne ci suuf mbindum mag ñee leen teg ci siraatal mustaqim. Bu doon toon loolu ba tey ay fecckat la ñuy doon, ñuy ay football kat. Lu leer nañ na xam ngeen li ma leen wax. Ñooñu tawféex jooju ñun dañ ko war a sante Yàlla. Xaaral ma xool demande. Léegi man maa ngi war a jaar nii ci yoon wi nag di liggéey. Bëggoon naa laa oxti yow yaa ngi fi wala tey da ngaa jàpp? Tey suñ sëriñ bi la ñuy dalal de, dañuy génneel contradiction yi nekk ci ñi xam ne ñooy wooye seen bopp salafu saalix la ñuy topp ci dégginu salaf. Man de li ma xamoon dégginu salaf ku koy topp da ngaa war a tënku foo xam ne nii du am wuute. Te ñun day boo ñëwee ci ñun tarixa yi gis ngeen ñooy woorandoo. Yéen doog yee fi tudd woor parce que yooyu affaire seytaane ngeen di def, da ngeen bëgg a siiw fés. Ñoo bokk lenn luñ gëm ci wàllu pas-pas, ay achaira la ñëpp, tijaan, murit, leneen ak leneen. Wàllu xam nga loolu rek lay wane ne xam nga wahabi si ay fenkat ne danaan dañoo tàqalikoo kii def kuréel. Kuréel mooy lan? Est-ce que kuréel mooy am njiit? Waaye léegi xanaa kon saxaaba yi dañoo tàqalikoo woon, ndax ansaar yi amoon nañ ku leen jiite, muhaajiroon yi amoon nañ ku leen jiite.
Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Maaleykum salaam sëñ seen waa.
Mbokk ragalal Yàlla, mbokk ragalal Yàlla.
Saa yi ngaa noggatu, dañ ngaa noggatu waxaawe sii de.
Ah, yéen a fi nekk kay, yéen a ngi leen wàllu dara adduna jërul kay. Sëñ bi, man kay yéen ñii, man wàcc naa. La ilaha illallah.
Ba da ngaa jébale lenge yi.
La ilaha illallah, damaa gis ñoo xam ne lenge yi niñ ko téye, man mënu ma koo téye sax noonu, sëñ bi.
Est-ce que gars yi dañuy jéem rek.
Xam man damaa boole woon tuuti làmbatu nag, boole kooku réewande nag, maam jëm ko seen kaw, seen paa yi sax ma jombaloon leen nag.
Keroog de dégg naa Omar naan waa ji dara ñuus naa la, waaye man ko ah ñuus nag sunna yonent bi daraan baale di sëñ bi. Léegi ana sunna soosu di bo vocal naan ko téel vocal bi ñuus naa la, ak di ñaan Yàlla naan ko bi barakati haazal waxteeg li kenn xamut. Bilaay ko seetlu da nga xam ne ñii duñ dara. Sëñ Muntaxa li muy dégg par jour doo ko dégg muy vocal naan ko nangam naa la, ngeen ma baal sax ci comparaison bi.
Waaw, naa leen di rafet.
Jaar bu wér a wér.
Seer ba maa ngi seer góor Yàlla yëpp.
Ndaka taw feex yi.
Waaw, di kontaan ci yéen rek, di sant bu baax a baax a baax kay.
Ndeysaan.
Maa ngi leen doon teewlu sànq laay ba fële na le.
Ana gaa, xam naa wàcc buñ.
Non, wàccagun. Sëñ sëñ dof bu xelu moom mooy wax instant bii nii sax.
Moom mooy wax instant bii.
Waaw, mais instant bii nag ñu ngi leen commencé déglu, ndax xam nga ñoom commencement bi comprendre quoi, mais comme ni nga siife noonu fexe ba jàllale sa message rek. Noonu la quoi, loolu am na solo trop. Moo tax nag après fi mu ne ñu commencé di leen déglu, di leen bàyyi xel. Waaw.
Boo fa demee ñoom jànguñ, boo fa wax ay téere loo fay wax. Sénégalais ci émotion lay dox. Gis nga Alpha moom ne waxu fa ay téere, dafa tuumaal ay sëriñ rek naan kii neen daa géntu yonent bi mu jox ko lii ak kii neen daa nangama. Yow boo dikkee waxal rey gi ñuy rey nit ñi ak changé gañ changé turu dëkk ba Màkka ak ni ñuy def suñu
Sëñ Ousmane Fall, sëñ Ousmane Fall yéeg nag si foofa dugal fa yooyu yëpp, loo wax mën na preuve yaa ngi nii, bu la neexee ma teg. Xam nga moom daa dee moom mi ngi nii, bu la neexee ma teg la lay wax, preuve yaa ngi nii. Nee ñu ko dee bul teg kay, bul teg kay, bul teg. Xam nga mu wax ba ne xaaw ndax si naanal ndox mu noppalu tuuti, ma jox kee sëñ kii CB ñu ne moom tamit ba jaar fu rafet moom tamit comme ni nga doxalee. Waaw, moom wax dëgg Yàlla gars yi waaye góor Yàlla ngeen, wax dëgg Yàlla ñu ngi leen sant bu baax, di leen gërëm ci taxawaay bi quoi, am na solo trop. Ndax noonu la quoi, di dem ci panel di ñëw, man wax dëgg Yàlla comme nii laa koy bëggee. Bul am soxla sax di xaar benn waye waye buy ñëw di la tardel. Yow nekkal rek di feeñal ñoom li nga xam mooy seen i ñaawteef ñoom. Di seen i ñaawteef dee ko wone. Te sa mbirum sëriñ boo ko war a waxtaane, ngeen toog waxtaane ko, génne téere sëñ bi teg, téere mbindum maam Alaaji Maalik teg, mbindum Baay Ñas teg, xoola wax carrément nit ñi xam ne ñu nag dëgg moom lii mooy dëgg. Bu subaa ngeen teg nag seen bindum sëriñ ñoom li nga xam ne si moom la seen sëriñ def ci ñaawteef ak li ba tey ji mu yegg si fii nii. Waru leen a dafa ne ñoo xam ne si mën waru leen teg rek ñoom sax di teg di waxantaan ak ñoom ndax ñoom bëgguñu loolu. Du yàgg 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 ba ñoom ngeen leen dëgg ba jël dëgg jooju téye déedéet, loo leen mën di indil ci àdduna, loo leen mën di indil duñ ko nangu. Te pare laaj dañ lay kat di la laajaat, dañ lay laaj te duñ mës a nangu. Loolu indil ñu bañ te ñoom du leen mës a laaj dara mukk ban tontu la. Kon dèjà ñooñu amul benn njariñ ñoom maanaam li leen intéressé mooy lan, na seen message di jàll rek ñoom. Sax su leen di wax nan ko wax rek bayit ban taf tey jii nii nga dikk yedd xool rëppee leen te ban sukk seeni woom, bu subaa bayit boobee la ñuy tafaat. Kon ñoom seen pas-pas maanaam du caaganu ko pour ñu dëgg, soxlawul dëgg. Ñoom lañ soxla mooy lan, ñoom leen bëgg, ñoom nan ko am rek mu yëkkati li bëgg a yëkkati, nan ko yëkkati rek ñoom. Loolu mooy seen problème. Leen lañ fexe moom mu yëkkati yëkkati yëkkati, ñu war leen ne leen du jóg foofu dong la, lu dong la. Maa ngi sant bu baax di gërëm di tubaab bu baax nag ci kàddu gi am na solo, dama ne kontaan naa ci lool waaw. Ndigal bàyyi bu góor, maa ngi lay siyaare bu baax a baax.
Maa ngi minute rek, damaa bëgg a.
Delloo ziar, delloo ziar. Bàyyi chinois doxal ba pare, après ma door kii. Maa ngi lay ziar bu baax. Chinois bi.
Sëñ ndigal.
Waaw, kilifa gi, maa ngi ziar.
Waaw, yéen maam da ngeen a nekk ci combat boo xamante ni ñëpp dañ cee war a ànd ak yow. Ànd ak yéen daal te maanaam.
Ndeysaan.
Maam ni ngeen koy doxalee kenn mënu koo doxale noonu. Xam nga maanaam nag mbir mi waa jooju génn dafa wax lu am solo.
Ndeysaan, dëgg la Fall, mais ñun dañuy topp sa ginnaaw yow tamit, ndax yow tamit yow bokk nga suñu xaalis.
Maanaam sëñ la daa am ñaari kàddu yu mu wax daal yoo xam ne ñun dañ koo war a baaxee. Maanaam muy borom positif ak borom plan. Xam nga ki nga xamante ni moom positif la teg, positif maam du échec moom, kooku bakkanam képp képp mooy tax maam li muy def échec. Mais li fekk mi ngi wopp wopp ji lu mu tar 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 tar, def na ci xelam ne bu paree dana jéem a julli, dana jéem a jàpp, dana jéem a jàng alxuraan, dana jéem a julli ci yoon. Mais borom plan bi moom day échec. Ñoom plan ay plan lañ teg, te loolu nag day dëppoo ak minkum man yurid dunya wa minkum man yuridul axira.
Maanaam ki nga xam ne addunaa ko tax a jóg ak ki nga xam ne yowmal xiyaama ko tax a jóg, Yàlla lay liggéeyal. Ci tappale lañ nekk daal ñoom, te loolu daal leer ñépp fi mu toll nii nag. Mais daal comme yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo fi nekkoon, jël ay jeesi jàmmaarloog noon yi ba ni mu fi jógee, ñooñu bawuñu ba léegi. Waaw, ruusiti yonent bi maam ñoo xam ne ak njabootam ci la ñuy ne jàmmaarloog ñooñu ba léegi dafay nekk, ndax yonent bi muy dund am na ñoo xam ne ñëwoon nañ ne ko gëm nañ la, gëm nañ Yàlla, gëm nañ mbooleem lu alxuraan wàcc, te teewut alxuraan daa wàcc artu ko ci ñenn ñoo xam ne da koo tere ne ko mu jëm seeni bàmmeel, ne ko ay naafeq lañ. Wala tusalli ala ahadin minhum mat abadan wala taqum ala qabrihim innahum kafaru billahi wa rasulihi. Léegi ñooñ da ngeen defe ne seen sët néew ñu fi, ñi ngi fi ba léegi di. Loolu mbir yi ñoom duñ fi jóg, waaye ñun duñ fi jóg. Waaw, dëgg ji nag moom buñ ba rek non temps yi moom faaw ma yëngalaat, ndax Ibra Faty moom bëgg a deekal daal. Ibra Faty dama seet kenn du yéen sa waay bari Sëñ Tuubaa.
Man ko ñëwal de.
La ila ila, xam nga ñii seen kalaasu Ibra Faty gi nga xam ne maam wax dëgg Yàlla seen xam-xam bi daa rafet, macha Allah maam. Mais sama classe gi nga xam ne sëñ bi firuñu ijji, maanaam lu sufi yanke wax man dama koo mën a layal ci alxuraan ju wér kéng, wax yonent bi ju wér kéng ak wala maaw yi. Mais comme yéen ñi nga xam ne ponkal ngeen ak yooyu ajiwu ko sëñ bi, ñu bopp la ñuy waxee rek. Mais daal en tout cas ñi ngi seen ginnaaw nag, macha Allah.